Ñoo ngi xool loolu. Ma koy nuyu bu baax doyen El Hadj Guissé, mais également Mame Diarra Da Silva bu Sud FM. Moom nag daf ñuy teewlu fajar gu jot. Mamadou Fofana, ñu siy profité Francisca Diafouné.
Oui, Diafoundé, ndeysaan.
Yaayam dafa laaxu.
Waaw.
Yaayam dafa faatu.
Francisca Diafouné.
Francisca Diafoundé.
Waaw, yaayam moo làqu fan yi ñu génn rek, ñu di ko masawu au nom de toute l'équipe de D-Médias. En tout cas mu nekk naqar ak gis goo xam ne bokk nañ ko ñun ñëpp, tubaarkàlla. Ñu inconditionnel qui nous suit tous les matins.
Francisca Diafouné Waa RTS ñoom ñoo ñu bëgg.
qui réagit.
Waaw, ak madame Sy également yor fa wàllum documentaire ak ñoom seen. C'est une inconditionnelle de la matinale, ñu ngi leen nuyu ba.
Bu Tambacounda, bu Kolda plutôt. Moom it c'est une inconditionnelle. Députée à l'Assemblée nationale comme pas mal de députés aussi.
Ñu nuyu bu baax a baax, jërëjëf.
Jaajëf waay. Kon nag Yacine, mën nañ door ak yéen kaay groupe des médias. Gannaaw ba mu nuyoo ñëpp nag, Tribune dafa ñëw ci conseil des ministres Tambacounda. Ndekete yoo président Macky Sall dafa noo teg bët. Ni mu nu tegee bët nag mooy suñu compte yi nga xam ne tëj ñu ko. Ñu bëri doon laam-laame ne kon li ko tax a jóg du lenn lu dul faagaagal Bougane Gueye Dany, jox ko si doon jéem a mbalak nag di ko si tooñu waale. Waaye xam nga nit ki moom lu muy kafuwaale rek mooy li nekk dëgg ci moom, di ko ci mbalaguwaale lu nu mel. Waaye terewu nag nee nañu ba fii amul benn action bu nga xam ne jot nañu ko entamé gannaaw ba DGID di wax ne kon dinañ xoolaat dossier bi.
Mais moom lan la wax? Waa demee dañuy tàngal rek ah.
Dañuy yëngal rek, dañuy yëngal rek.
Ak reetaan gu métti.
Waaw, dañu doon balak.
Non, loolu lay wane daf ñuy suivre donc.
Non, non, non.
Non, moom day seetaan matinal.
Matinal bi moom da koy suivre.
Mooy inconditionnel numéro
Matinal da koy suivre, da koy suivre. Seen show da koy suivre. Ñetti émission yooyu moom xaw ma ne waaw.
Kon de kon gis nañ mbalak yi ñu doon mbalak, mais amul benn problème. Mbalak bi yokk ci ndox rek gën ko oyofal. Te xam nañu
ak rapport yi moom day xëy di rek yi rek.
Rapport yi moom xam naa ki moom saa su ne day teg ndox mu bari teg ci wetam. Jombe boo wax mu guux tegaat.
Moom koy leeral ay mbir yoo xam ne moom si moom
yëgu ko woon.
Ayja, mu ngoog mi ngeen ni ngeen ko gisee nii ak Mouhamed Diop ak nag président Macky Sall muy mu ñuy mbalak ci li ñu doon tëj suñu compte. Waaye nag ñuy fàttali ne lu mu mbalak mbalak nañ koy fàttali ne waa DGID li ñu waxoon ba fii defaguñu benn jéego. Dinañ xoolaat dossier bi ba léegi ba fii France daal di xëddee.
Ah bon?
Te nag gor sa wax ja dige bor la, ñàkk koo def war la. Yéenekaay bi daal dina si dikk am surtout sa Sidibé dafa ñëw ci li bindoo ni tama ñu koy tëggee ñaari boor, muy coowal mbas mi wuub sàccee gi ak ku su nekk noo ko jàngatee. Nee na nag wax fa dëgg neex yàlla yoon waru woon sax xaar. Le président Macky Sall moom c'est qu'il ne devrait pas être candidat. Loolu wax na ko ba noppi, loolu dindi na ko fa daal di ko fay teg. Moom Amsatou Sow Sidibé, la justice aurait pu se saisir sans attendre la réception du rapport. Kon nag nee na lii ñu xaar ba Ismaïla Madior ñu koy jox dossier bi, yooyu yëpp mënoon naa ñàkk, ndax ñoom ci boppam waroon nañu jëlal mbiri seen bopp, ndax yëfi askan wi la te lu ne fang kenn du ko jeex. Yéenekaay bi ñëw na également ci ki nga xam ne mooy Maodo Malick Mbaye, doon nee na nag wax fa dëgg mën nañu am ndam 2024, mais nag faw lii nga xam ne moo wees ñu daal di koy évaluer ñoom seen biir, ndax nag bëri na ay jafe-jafe. Ab page balaa nga koy tourner da nga koy liiraat ba noppi jàll ci leneen. Nee na nag loolu tant que defuñu ko bien boo ñu xam ne lii di ñëw mën nañ ko ñàkk 2024. Moom moo ko xamle. Mouhamadou Lamine Massaly ci yéenekaay bi ba tey dikk na ci li nga xam ne c'est que Mamadou foofu nag bëgguma jikko tëggum bool national gi nga xam ne moom la ñu woote. Tëggum bool national gi nga xam ne.
Massaly daa neex rek.
Waaw, neexul nag. Mamadou Lamine Massaly nee na yenn yi ñàkk respecté askan wi la, ak xamadi la, ñàkk teggin la, wala ñàkk xam sa bopp. Ndax nañ Ousmane Sonko xi ñoñom nee na woo yaay dañuy woote tëggum bool, li scandale la.
Moom de comme Comme défenseur.
ñàkk yar la. Waaw, fu mu nekk moom bal bu ñëw mu def ko défense. Waaw, nee na ñàkk yar la.
Lu Ousmane wax mu génn wax.
Nee na ku respecté wu sa njiitu réew xamal ne respecté wu la. Kon nag ñun bu ñu ko nawloo moom mooy wax la de Mamadou Lamine Massaly ci yéenekaay bi dinañ ci dikkaat. Ñu jàll ci ba tey concert casserole boobu ci l'évidence. Waaye nag laata concert casserole bi jàppale ne kon société civile bi ñoom li ñu xamle moo di tey jii ñoo ngi ci mbedd mi. Ñoom Moundiaye Cissé, Birahim Seck, ñoom Seydi Gassama, ñoom Africa Jom Center, Alioune Tine. Nee na ñoo ngi ci mbedd mi. Li tax ñu war a wàcc si mbedd mi, nee na ñu màjjaaluñu, dañuy màcc ngir laaj li ñu moom. Li ñuy màcc nag ngir laaj li ñu moom moo di suñu koppar bi nga xam ne alalu mbooloo la, bu ko yóbbu teg ko fi. Alalu mbooloo la, bu ñu ko joxee da nga koy yor sa na mu waree. Gis nañu ne kon cin foqul bënnul yax ba sa nekkoon wala benn yax ba nee na mes. Loolu la ñuy lijjanti ji.
Ne mente.
Ñoom société civile bi neen tey ji nag joxante nañ di jege sa place de la nation.
Waaw, li ñuy laajte 6 milliards yoon.
6 milliards yi war a koppar bi daal nga xam ne teg nañ ko ci mbas mi.
6 milliards yi mooy li ñu détourné clairement.
Waaw, loolu mooy li fës. Te ñoom d'accord nañ ko.
Ñëpp téeméer ñu jënd ko 200.
Ñoom nee nañ d'accord nañ loolu, écart boobu d'accord nañ ko.
Omar, wax nga, micro yi ubbi na, wax nga, commenté nga de.
Kenn commenté.
Mu ngoog, ñoom société civile bi nee nañu loolu ci boppam dañu bëgg mu leer, nay leer. Waaw, Abdou bëggul la ndëm.
Nga ne Abdou bëggul téléphone suba teel.
Présenté le journal bu neex.
Léegi rapport du Cour des comptes, société civile bi loolu moo leen tax a wàcc kon tey ji si àjjuma ji, tey ji si ngoon, ngir fésal seen ak ñaxtu. Li ñu doon waxtaanee sànq, concert u casserole bi.
Sénégal jëm kanam.
Concert u casserole bi ak Mamadou Lamine Massaly.
Waaw.
Gannaaw ba mu daanalee ay kàddoom, Ousmane Goudiaby feelu na ko, moom Benno Bokk Yaakaar Ziguinchor la nekk. Nee na yenn yi moom ñàkk respecté askan wi la.
Doy na waar.
Ñàkk a xam seen bopp. Ndax tëggum bool moom, wax fa dëgg neex Yàlla, ak président Macky Sall war a wax, ñàkk a xam sa bopp la. Ñoom ci boppam dikk nañ si, waaye l'évidence daf si ñëw également, ku ñuy wax Khadim Fall ak, waaw, Khadim Fall, ñoom dañu yor seen kuréel, ah, dañu yor seen kuréel ak Serigne Mbacké Sylla. Khadim Fall, Serigne Mbacké Sylla, ñoom ci boppam nee nañu nañu wax wax ji. Wax ji mooy président Macky Sall am na ci ay ministre ak yenn responsable APR yu nga xam ne ñu ngi seen biir ba noppi di woon nekk ay noon yu saf soppe. Dañu koy jige di ko wax ne yaa fi nekk, te guddi gi ñu dem toog ak Ousmane Sonko.
Noon yu saf soppe moom fépp.
Guddi gi ñu dem toog ak Ousmane Sonko wala ñu jokkoo ak moom téléphone di ko dooleel. Sëñ Mbacké Sylla, Khadim Fall, ñoom ñoo ko xam ne ñoom kuréel lañu yor. Ñoom nee nañu loolu ci boppam faw Ousmane Sonko nag, faw nag président Macky Sall daal di koy xam, dindi ko. Lu ko mooy 2024 bi ñu jëm, troisième mandat bi ñu bëgg duñu ko am. Ndax nag jigéen nañu ko lool, tabb na leen ay ministre, wan nañu ko confiance, ndekete yoo ñu ngi dooleel Ousmane Sonko ci suuf. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Nee na ñooñu nañu dem toog, lu ko may ñoom ñu wax leen wili pande leen.
Léegi moom duñ ko woo mu wax kan ak kan la.
Ño moom daan xam ne nee nañu ñooñu nañu xam seen bopp, dem toog, lu ko may ñu wili pande leen. Ñun loolu la ñuy xaar. Bu sàccee gi si jamono joojee de, directeur direction bu insertion nag jàpp leen ne moom ci boppam Abdourahmane Ly def na benn initiative bu am solo, dajale na ay ndaw ci boppam ak nag ñi nga xam ne ñooy ay entreprise, moo xam ci public comme privé, ñu toog waxtaan, jël ay demandes yu nga xam ne nii ay demande de stage la yu nga xam ne jot na fa jàll ak ndaw yi waxtaan ci seen biir, xool nañ la ñuy yombalee utum xëy mi. Ndaje moomee nag jot nañu ko woote ci yenn ci ay gox, ñu ciblé leen. Gannaaw bañ si waxtaanee ba noppi nag, am na si ay demandes yu nga xam ne jot na génn, et puis initiative bu am solo la. Ndax nag boo bëggee utum xëy mi yomb ci ndaw ñi, da ngay dajale ndaw ñi, dajale entreprise yi, dajale képp kuy yëngu ci secteur bi. Su ko defee utum xëy mi gën a mën a yomb si ñoom. Ku si nekk wax sa jàmbat, ku si nekk jël demande yi nga xam ne mën nga ko mën a jël. Loolu nag direction bu l'insertion ñoom ñooy initier les matinées de décentralisées. Loolu la ñu si jublu. Ñu waxtaan ba tey, ñu dem ci Pelé, ndeysaan, Pelé, footballkat bu mag bi. Démb la génne àdduna, et puis ñu bëri doon ko rendre hommage, ku si nekk ñu ngi ko ak ni nga ko rendre hommage. Ñu jàll ci l'exclusif. L'exclusif daf cee ñëw, C50 PN club 50%. Ndekete gars yi nag waaw kafuñu de, gars yi caaxaanuñu de, gars yi ñu ngi ci liggéey bu am solo, parce que ñoom nee nañu bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoom dañuy gunge président Macky Sall wala ñu ngi conseil économique social wala ut ay poste. Loolu intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy secteur privé national bi ci boppam, ñu dooleel leen. Te nag nee na loolu du ñu ko café, du ñu ko caaxaane, dañ ciy bay seen ak waar ba lépp lu mu laaj ñu daal di ko ciy am. Te nag grand place sax si la dikk, C50 PN, fer de lance d'une économie à deux chiffres. Ñoom nee nañu dañu bëgg ëllëg bu ñuy wax ne Sénégal dañu ko suqali, ñu jiital sa secteur privé national bi. Te loolu si la ñuy dox. Ñoom nee nañ bokkuñu si ña nga xam ne dañuy yëngal nii rek pour ñu dugal leen conseil, caser leen fenn ci yenn si état bi, wala ñuy gunge président Macky Sall fu muy dem. Loolu intéressé wu leen. Donc nag nee nañu dinañ def seen kéem kàttan ngir consolider patriotisme économique bi, ba noppi ñu nekk ay bouclier contre les entreprises étrangères yi nga xam ne ñoom la ñuy dénk marché yu bari. Ñu bëgg ko aakimoo te duñu xajal dara sénégalais yi. Yéenekaay bi daal dina si dikk na également ci Vox Populi, 48 heures chrono, dernier coup de l'année. Bu fekkee ne Ousmane Sonko gumbool la woote, waa coalition juste nee nañ ñoom bokkuñu si, kon nañ leen sa kaccat ndax xaaruñu sax ñu leen ciy boole. Ñoom dañuy déglu président Macky Sall la muy wax, ndax loolu moom moo leen intéressé. Mu ngoo kon Yacine, yaakaar naa ma demee ni waxtu bi jot na de.
Jeexalal.
Mais kii kan la?
Waxtu bi jot na bu yàgg, 8h02.
Ah, kii dafay dugg saal, kii dafay dugg saal, ku ko dugal si quotidien yi fii, ah, wala Fabrice la. Kii dafay dugg saal wala dafay wane ne dafay entraîner, ah, dafa fay commercial. Ko bëgg buzz.
Chaque jour mu fay moom, chaque jour mi ngi fii.
Voilà, daanaka jéena à part Khalifa Sall mi nga xam ne wax na li ko metti, Nee na moom président Macky Sall moo gënoon na fàttaliku démb ba fàtte xaju fi.
Tey Odia.
Ndax bu ma daan sollicité, moom moo doon gën a xam ne daanu ma laaj reçu te dama ko daan defal. Donc loolu moom na ci wax. Odia am na. Amadou Ba dina dalal société civile bi mardi, bu si noppee dina dalal partenaire d'affaires yi. Donc jëm ci coowal mbas mi. Odia ngi noonu Yacine Pelé la andi. Dem ci yàlla ci désormais mi ngi entré en ciel mu ngoog moom Pelé li nga xam ne def na ko ci wàllum football. Yaakaar naa ne borom 1000 buts yi noonu lañ ko doon dàkkantale. Mooy The King. Donc nag moom moo génn àdduna ni ki dem, mi ngi toll woon si 82 at suma juumul wala lu ko ëpp. Donc démb la ko def et puis ak lu football nekk ci tiisu mag ndax moom yàgg na bay waaram ci wàllu football.
Kenn du moom.
Merci beaucoup Odia Omar Diakité. 8h03 ñu jàll ci xibaar yi ànd seeg El Hadji Mansour Diop.
Ñetti waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, boo sàgganee affrontement mun na am muy laale diggante baykat yi ak sàmmkat yi fële ci diwaanu Diass. Ginnaaw bi sàmmkat yi reyee woon benn xale bu dëkk ci Kirène, ñu ngi dànkaafu ndax sàmmkat yaa ngi continuer di dugal seen jur gi ci seeni ay tool te fa manko guñu. Woppi sëqët jaa ngi ci kaso yi ci Sénégal, ña koy jéem a layal nag, waaye nañu dajaloo ci kaso yi bokk na ci li ko sabab diggante 2018 jàpp 2022 lu toll ci 174 ci rapport bi buñ ci sukkandikoo am nañu woppi sëqët joojee tubaab di wax tuberculose. Sport dinañ ci dellu soit ak yéen ndax képp ko yéene kay ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Voici Trafic News.
Aba.
Oui.
Aba, fan nga toll?
Voilà.